Lillahi ala luway musab iblisu bilantehi lillahi fi larina wa samaayi kulli wali xat jaada binamaayi baraka li bil arakaati wa sukun rabbi lazi qad qaada li kun fayakun.
Comme niñ koy defee at mu jot, kuréel gii di Mawahibou Akyas yi amalaat na bernde yi ñuy def at mu jot di ko yóbbu ci tooli Xelkom yi saa su sëriñ bi wootee mbàccum gerte. Mu mel ni kuréel gii yokkaat na ay jéegoom bu ñu méngalee li ñu def ren ak li ñu defoon daaw.
Kuréel gii di Mawahibou Akyas dañoo ñëw def liggéey bu am solo, daan ko def at mu jot ci njiitul Sëriñ Saliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ak Moustapha Mbacke Lo, coordonnateur du junior, ak mboolem jëwriñ yi ay ñoom Mara, wax dëgg fa Yàlla, Saliou Diakhaté ak soxna Maam Faty Sidi ci turu jigéen ñi. Donc ñëpp ànd nañ def liggéey bi nañ ko daan defee. Togg nañ 40 mën a ceeb, boole ko xeet yi muy war a àndal yëpp, dugal ko ci tool yi. Fépp fu dal nekk fekk nañ la fa, jox la sa añ. Mboolem daara yi sëriñ bi am fii fekk nañ dugg nañ ci biir daara yi, jox leen ci xéwal yi. Ñuy dollee sant Yàlla bu wér a wér rek ci liggéey bi ñu def, ndax li yombul. Damaa wax ne àdduna li ci fi des mooy liggéeyal sëriñ bi, te ñun wax dëgg fa Yàlla nañ sant Yàlla baax te xam ne du suñu njàmbaar, du suñu dara. Sëriñ bee ñu bëgg a dimbal rek moo tax mu taf ñu ci boppam ngir ñu mu namm ñu liggéeyal ko. Liggéey bii ñu koy liggéeyal nag, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, képp koo xamante bi jàpp nga ci wala taxaw nga ci, Yàlla nga ci dajeek ndimbalu Yàlla ak Sëriñ Saliou Mbacke. Yàlla nañu Yàlla sàmm, boole ñu ba ñu teewe ko déwén yu baree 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 bari bari, ba yéene ñu am ci liggéeyal Sëriñ Saliou Mbacke ñu àggale ko ci suñu teeyu bakkan ci barkeb Cheikh Saliou Mbacke.
Xelkom gi dañ cee sasu. Sasu bi mooy mbàcc mi la ñuy xaar fu mu jotatee. Daaw def nañ lu mat 20 ndab ak juróom, 20 mbana ak juróom. Ren ñu indi 40, déwén bëgg nañoo indi 100.
Barakali bil harakati wa sukun rabbi lazi qad qaada li kun fayakun.
Mu doon ay bernde yoo xam ne dañ koy yóbbu ci daara yi ak tamit ci dal yi ci biir Xelkom. Sëriñ Minicar di ci dikkaat ak ñun.
Njëkkee daaray Daaru Xuddoos, mooy daaray huit ca bu njëkkoon noonu la tuddoon, muy daaray Daaru Xuddoos, moom lañ njëkk a jot wàcce fa lañ fay wàcce. Biñ paree jàll daaray Touba Xelkom, doonoon neuf ca bu njëkkoon. Biñ paree jàll daaray 10 di Daaru Salaam, nekkoon 10 ca bu njëkkoon, numéro 10 ca bu njëkkoon, muy daaray Daaru Salaam. Ñetti daara yooyu wër nañ ko. Biñ paree dem nañ daaray daara jooju, daara ju bees la, ab sanc bu bees la, sëñ Seex moo ko sanc. Xam naa ne suñu Daaru Sakkoor, waaw, Daaru Sakkoor, waaw, Daaru Sakkoor, daara ju bees la, yàggu fa, xam nga moo tax. Waaye daara yi fi nekkoon bu njëkkoon ci laa doon ñëw, mais yokk la ci liggéey yi nga xam ne sëñ Seex yéene yum liggéeyal waa juróom ba ci la ko yokk Daaru Sakkoor. Waaye daara yi may lim mooy daara yi nga xam ne jamono yu sëriñ bi moo fi nekkoon. Jaar nañ ci daara yooyu yëpp, jaar Daaru Sakkoor comme ni ko sëñ Seex Mbàkke ja waxee, jaar ci dal yi, dem nañ dalu Touba France, dongay sëñ Saliou yi mas a jaar ci daara ji yëpp ñoo fa te nekk bitim réew, ñoo fa nekk, ñoo fa dal. Biñ paree dem nañ dalu waa Njaareem yi, biñ paree dem nañ dalu waañ wa, biñ paree dem nañ dalu waa Touba Xelkom, biñ paree tamit dem nañ dalu ñoom Mbay Sekk, biñ paree tamit wax dëgg fa Yàlla dem nañ ci dal bu mag ba nga xam ne ñoom Thierno Diop ak suñu mbokki talibé yooyu fa lañ dal. Dalu Saliou Ndiaye it dem nañ fa. Maanaam buñ limee dal yi, dal yiñ dem te mën ko te mënuñu koo lim sax moo ëpp dal yiñ mën a lim. Donc rek wër nañ bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne soxla nañ yitte woon nañ lañ fa war a yóbbu, jaar nañ fa jox leen ko, sant nañ ñu, gërëm nañ ñu, ñaanal nañ ñu, te ñaan googu rek lañ ciy sàkku.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Moustapha Mbacké Lo mi coordonnateur kuréel gii, ñoom fas yéene wu ñoo yem rek ci lii. Am na yeneen liggéey yu ñu fas yéene jébbal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké balaa yàgg.
Du ci ñam woowu rek la ñuy yem, waaye jàpp nañ ne li fi Serigne Saliou bàyyi dañ cee war a bay suñu waar. Bay ci suñu waar nag mooy suñ liggéeyee ba dajale suñuy fukk ak suñuy 20, ñu dajale ko, xool lépp loo xamante ne ab donga da ko yittewoo ci biir daara, ñu dajale ko, jënd ko, indil ko sëriñ bi. Daaw dañoo xalaat ne rek comme donga te dongay comme ni ma la ko waxee, Serigne Saliou daa am lu mu fi bàyyi, kenn ku nekk di ci bay sa waar. Ñun ñu jàpp ne lépp lu donga soxla woo, moo xam daaw ay mbana lañ fi indi ba tax xawoon na takku lool, ak ay bool yu bees tàq, ak ay basang, ay satala, ay sijaada. Ren jàpp naa ne même dañ koy yokk, bali fëgg jaay yi dina ci dugg, daal di korosé yi sëñ minicar dina dugg. Noonu lañ ko fas yéenee defaree. Bëgg nañ daal lépp loo xamante ni ab donga da ko yittewoo ci daara ji, comme ñoom kenn fayu leen, dañuy liggéeyal sëriñ bi képp.
Ñun ñi nga xam ne dañuy ay commerçant yu ndaw wala ñuy ay businessman yu ndaw, lu ñu amati dinañ ko ñëw indi ko bokk koog dongo yi. Ñi ngi ñaan fii ak fin janvier mois bii ñu jëm suy jeex rek bëgg nañoo dajale lu ëpp lañ yóbbuloon Serigne Cheikh yóbbul ko ko.
بارك لي في الأركات وسكون ربي الذي قد قاد لي كن فيكون. بارك لي في الأركات وسكون ربي الذي قد قاد لي كن فيكون.
Mawahibou Akyas yi di kuréel gu dajal ay ndaw yu nekk ci ay gox yu fasantikoo, te ku ci nekk ci ñoom saa su ndigal liy jógee li muy xëntewoo mooy def ci aw ñaqam.
Mbokki taalibe yi, heure bu ñu nee liggéeyal Serigne Touba, kenn ku nekk fàtte sa bopp, ñuqi sa poos def ca loo xamante ne nii yow mi koy wax sax mënoo ko. Kon dañuy sant mbooloo mi nga xamante ne nii mépp def nañ ci seenu ñaq. Mënuñoo lim, suñ doon lim fi la ñuy fanaan. Kenn ku ci nekk jël nga saw ñaq def. Li ci gën a yéeme, Serigne Saliou moom lañ àndal, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara moo jiite mbooloo mi. Bi ñuy ñëw da day tukki, moo tax mu bàyyi ñu fi pour ñu àggale liggéey bi. Ak Soxna Faati moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoulaye, sëñ la Baaxe moom sëñ Moustapha moom sëñ El Hadj Bara ñëw na. Baara Mbacke mi ngi woon ci mbooloo mi. Njabootuk Serigne Touba nag suñ ñu jiitalee indi ñu ànd ak ñun ci tool yi, ñun ak loolu ak cawarte lañ ciy def.
إبليس بالانتهاء لخير ساعة ونمالاي.
Kuréel gii it yéeneem weesuwul lu dul liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasuul.
Kuréelu ndaw yi liggéeyal Sëñ Touba dëgmal nañ ko te duñu wàññeeku. Heure bu ñu xëyee dañuy xool loo xam ne suñ ko defee am ci ngërëmal Serigne Touba, ñu def ko. Ñun foofu lañ nekk, fu ñu nit di xool fu nekk doo ñu fa gis. Yàlla nañ am ngërëmal Serigne Touba, moom la ñuy sàkku saa su nekk.
Ci dibeer ji dëppoo ak 21 ci weeru décembre ci la kuréel gii di Mawahibou Akyas yi doon amal togg yi nga xam ne ñi ngi koy faral di amal at mu jot, muy ay bernde yoo xam ne dañ koy defar yóbbu ko ci daara yi nekkee ci Xelkom ak ci dal yi ngir sàkku mbégum sëriñ bi. Ñuy ñaan rek sama borom dajale leen ak mbooleem luñ ci yéene, waaye it ànd ko ak mbooleem képp ku di jullit wala képp ku di ab taalibe te liggéeyal sëriñ bi rek di sa yitte.
يكون لي أهل يا باطنا ليس له كفوا أحد. أبلي بأخي قل هو الله أحد. عباد فرد خير مغني المدد. أبلي بأخي قل هو الله أحد. عباد خير من المرتد. أبلي بأخي قل هو الله أحد. عباد فرد خير مغني المرتد.